33 840. Asalaamaaleykum.
Waaw, waaye Ousmane Mbacke Sylla.
Waaw yaaram.
Baye Aliou Mbaye borom baat wurus bi.
Est-ce que kooku la Aliou?
Man la Aliou Barça.
Aliou Barça, na nga def?
Ana waa kër gi?
Alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah.
Waaw, dama amoon laaj bu ndaw rek.
Waaw.
Damay dégg olof naa ne yàlla balaa nga koy jaamu da ngay xam ko ba pare. Nga soog ko jaamu. Nan la ñuy xamee yàlla ba soog ko jaamu? Noonu laay laaj tey.
Est-ce que.
Allo.
Waaw, maa ngi lay dégg bu baax kay.
Waaw, incha allah.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ak farata julli ak farata njàpp. Waaw, incha allah.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Ñu xaar keneen ci 88 628 98 98, 33 841 22 33 ci ngeen di jaar incha allah pour mën a indi seen.
Kii nee na dafa bëgg bokk ne ko.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Yaram, na nga tudd fee woote?
Oustaz Mbaye, ñoo ngi leen ziar bu baax a baax, Sidi Diop.
Sidi Diop.
Waaw, ñu ngi ziar Oustaz, di ziar suñu Mbàkke bu baax a baax.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax.
Di kontaan ci émission bi, di leen ñaan suñu borom ngeen leen taxaw bu baax a baax.
Jërëjëf Diop, jërëjëf Diop.
Alhamdulilah. Léegi dama amoon ñaari laaj yu nekk ci alxuraan.
Waaw.
Benn bi moo ngi ci sóoratul Kahf.
Suratul Kahf.
Waaw.
Waaw. Allo. Waaj bee yàgg naa laaj bi àggul. Kon nag ñu xaar keneen ci 88 628 98 98 ak Sidi Diop. Salaamaaleykum.
Jërëjëf mbokk yi, jërëjëf Oustaz Alioune Mbaye, jërëjëf waa ministère. Kon lu ci tege, Oustaz?
Ginnaaw ñu waa ministère nag, dañ daal di wéyal sunu émission, jël sunu auditeur ci 88 628 98 98, 33 841 22 33.
Tabarakallah, kon am na ku nekk nii, ne ko.
Asalaamaaleykum.
Waaw, bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yaa Oustaz.
Yaaram.
Sëñ Ibrahima Faye Allemagne, maa ngi leen ziar bu baax a baax.
Ibrahima Faye, ana waa Allemagne?
Ñoo ngi sant bu baax, Oustaz Alioune Mbaye.
Ay Faye Biram Faye.
Ñoo ngi leen di ziar bu baax, di ziar sëñ Mbàkke.
Jërëjëf, jërëjëf Faye.
Di ziar sama papa, sama sëriñ, yaa Oustaz Alioune Sall, ñoo ngi koy ziar bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf Faye.
Ziare waa diaspora bi yëpp, di leen ndokkeel si at mu bees mi, atum julli.
Jërëjëf, jërëjëf Faye.
Ñoo ngi nuyu mbokk jullit yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf Faye.
Di am ay laaj yu may laaj rek, isa samsu ko wirat ba fukkilu aaya bi.
Waaw.
Waaw, di ziare sama sëriñ, sama papa, sama xarit, sëriñ Ahmadou Rafael Mbacké Touba. Ziare mbokk jullit yëpp.
Ndeysaan.
Di laajaat benn laaj bu may laaj rek: ab jullit nan la war di jikkoo?
Jikkoy jullit.
Lan mooy jikko ab jullit? Ab jullit nan la war di doxalee? Ñaareelu laaj bi.
Baax na.
Di leen ñaanal tawfeex, di sàkku si yéen ñaan, te di leen ñaan bu baax suñu borom tabaaraka wa taala yàggal leen fii. Mbir mi am na solo, ñu ngi rafetlu liggéey bu baax a baax.
Jërëjëf.
Yéen ñu mel ni yéen moom war ngeen di saa su ne ngeen di wax si télé yeeg rajo yi. Yéen moom ñu ngi leen di ñaanal bu baax, wax dëgg yàlla. Yéen a ngi ñuy wettali, yéen a ngi ñuy gën a soññ.
Jërëjëf Faye, jërëjëf Faye.
Ñu ngi nuyu bàyyi Oustaz bu baax nag, di ko ñaanal fanu gudd wér gi yaram.
Jërëjëf.
Ñu ngi koy ñaanal bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ibrahima Faye Allemagne. 88 628 98 98. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waa yaaram, na nga tudd ak fay woote? Allo, allo. Waaw, daa mel ni dëpp na. Xam naa jéemaatal ca kanam, dese nañu ay toll ci 17 minutes. 88 628 98 98, 33 841 22 33. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw yaaram, na nga tudd fay woote?
Imam Ali.
Waaw.
Ibou Ngone Mbengue, Yëmbal.
Waaw Ibou Ngone, na nga def?
Oustaz, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Mbeng Mbeng, ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Mbaye Yaram, ñoo ngi kontaan ci jotaay bu baax.
Jërëjëf Mbeng, naka yitte yi?
Di nuyu Oustaz Alioune Sall, di ko jaajëfal.
Jërëjëf Mbeng Mbeng.
Wax dëgg yàlla, dañuy yàkkamti àjjuma ju ne ba ñu mën a teew ci jotaay bi.
Jërëjëf Mbeng, yaa baax.
Ñoo ngi leen di ñaanal bu baax, di ndokkeel ñëpp, baalu ñëpp àq.
Jërëjëf, jërëjëf.
Dama doon laaj tey Oustaz, yan ñaan moo gën ci bésub Tamxarit?
Ndeysaan.
Ndax ñaari damay dégg ñuy wax raay bopp jirim, seeti borom xam-xam wala ku feebar, la dem ci ay armeer. Maanaam yooyu yëpp bu ko nit ki defee, yéen yiw moo ko ci mën a fekk? Bu ko defee ñoo ngi rafetlu jotaay bu baax a baax, di nuyu mboolem kuy déglu, di nuyu suñu papa Ibrahima Ndiaye, Alaaji Aline Fall ak ñoom soxna Kenza ak maître Baro ak tonton Ada Diop, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Ndeysaan. Jërëjëf.
Di nuyu Serigne Mbacke Siré nag, waroon naa koo fekk, dama am ñaari yóbbanteem.
Jërëjëf, na nga ko dàgg ngoon xamtu incha allah. Jërëjëf Ngoone Mbengue, ñu ngi lay ndokkeel baax a baax si ndend beeg yi nga xam ne yëpp tubaarkàlla, di la jéggalu nag, macha allah. Asalaamaaleykum. Allo.
Allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Mbaye.
Waaw yaram. Allo.
Man maa ngi laaj Suratul Kahf.
Yaa laaj surtout Kahf, ah d'accord.
Waaw, almaalu wal banuuna zinatul hayaati dunya ila axiri aaya.
Baax na incha allah, waay wal maal wal banuuna. Jërëjëf.
Waaw, am na beneen aaya bu nekk tamit ci Suratul Hadiid. I'lamu annama al-hayaatu dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafaaxurun baynakum. Waaw, loolu la woon, jërëjëf waay.
Surtout Hadiid. Jërëjëf. Allo. Ndeysaan.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yaaram, na nga Ñu ngi lay delloo ziar.
Ñu ngi ziar. Maa ngi wootee Pikine, sëñ Diop, sëñ Diop la.
Sëñ Diop.
Waaw, dama bëggoon am benn laaj ci Oustaz.
Waaw.
Dama bëggoon mu gindi ñu ci génne asaka gi.
Waaw.
Waaw, dama bëggoon xam ndax ku la amee bor, ndax loolu mun nga ko génnee comme asaka.
Ku la ameel bor.
Waaw, ndax ci bor mën nañ ci génne asaka, maanaam nit ki ameel la bor.
Nga ne ko faf naa ko def asaka.
Te mun laa fay, waaw, ndax mun nga ko jox comme asaka. Ak nañ ñuy nattee asaka.
Baax na.
Maa ngi leen sant di leen gërëm.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Gis kay 88 88 628 628 98 98. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Adja Yacine Touré sopp da baax.
Yaa Yacine.
Waaw Oustaz, maa ngi ziar.
Ah, da ngay ndékki.
Tey kat xam nga ne moom macha allah.
Baax na daal.
Di leen jox seen wàccuwaay.
Jërëjëf, jërëjëf Bar, jërëjëf.
Ñu ziar Oustaz Alioune Sall.
Ndeysaan.
Oustaz Mbacke.
Ndeysaan.
Leen ñaanal yiw.
Jërëjëf Touré.
Sutura ak teraanga.
Amin, amin, amin.
Wér ak wér li barke Seydina Muhammad alayhi salaam.
Sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ngi leen di ndokkeel ci at mu bees mi.
Ñu ngi leen di delloo ndokkeel yéen itam.
Yal nañ ko fekk at yu bare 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 bu ñëw dàq moroomam.
Amin, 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 amin Touré, amin Touré.
Ma amoon nag ñaari laaj. Ma doon wax ci laaj ci junne Lixlaas yi. Ndax c'est obligatoire wala daal? Comme koor gi.
Est-ce que
Bis des mooy suratu Azmar.
Suratul
Azmar.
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 Zumar, Zumar.
Ah, Zumar, ah, surtout Zumar, naam.
Waaw.
D'accord.
Am na fu ñuy wax suma talinu juluduhum.
Suma talinu juluduhum.
Waaw. Ma doon laaj oustaz foofu, yàlla la bëgg a wax foofu, macha allah.
Baax na incha allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf Yacine. Jërëjëf, jërëjëf Yacine, macha allah, Touré bi sant ko yàq ay jàmbaar la. Mu ngoog 88 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sang bi, na nga tudd, fay waate?
Yaa Oustaz, ñu ngi ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Bëggoon a leb tur bi rek.
Waaw, yow lebal nañ la ko.
Waaw, dama amoon ay laaj rek.
Waaw.
Ci wàllu gerte asaka.
Waaw.
Léegi ki nga xam ne day dajale di fortaat di dajale, tey nga jël ci suba mu def gannaaw ko dolli dara. Est-ce que kooku asaka war na ko ci xaalis boobu? Par ailleurs tamit doon laajte yonent Yàlla Isa ak nitam ya. Dañoo toogoon benn jamono nañ ko Yàlla na leen wàcceel maayida. Yàlla ase woon ne dina mbugal mbugal lu tar bu ñu weddee ginnaaw ga. Dama doon laajte ndax taabu boobu mujjee na wàcc. Allo.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Waaw, macha Allah, dégg nga laaj bi sax.
Waaw, bu baax kay, leer na.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. 88 628 98 90 si ngeen di jaar mën a jàll. Asalaamaaleykum. Ah, ñëwagul. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikhuna.
Waaw, yow Oustaz, maa ngi ziar bu baax Mbaye.
Si la na nga def?
Ñu ngi sant bu baax ngeen Mbaye.
Jërëjëf si la si la.
Ba jàmm ngeen fanaane.
Jërëjëf, jërëjëf.
Noo ngi ziar bu baax Oustaz Alioune Sall.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ziare Oustaz Mbacke, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex fu mu nekk.
Ndeysaan, ndeysaan.
Di ziare ñuy topp waa jotaay bi yëpp. Di rafetlu waxtaan bi ni ñu koy doxalee démb ak tey jii, moom gën naa am solo loolu, wax dëgg Yàlla fi ngeen génn.
Ndeysaan,
Heure bu ñëwee rek day gën a am solo.
Ndeysaan.
Ñu ñaan suñu borom fay leen aw yiw.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, dama am benn laaj ak benn njàngat bu gàtt rek.
Waaw.
Comme oustaz ni muy waxee ne ñun dañuy rey suñu temps ci wàllum internet bi. Te comme film, comme kooku mu doon wax rek muy Ousseynou ak ñeneen ñu mel ni ñoom, booy xool gars yi dañoo def ci ñoom ay film yoo xam ne nit ki da koy seeraan ba ay rongañam di tuuru. Mu ko yóbbu ci ay dimension yu sori. Te ginnaaw ñun mënuñoo ñàkk dugg ci internet bi. Léegi ñu ñuy bindal ci wàllum théâtre yi amul benn solo. Léegi nag du ñu jël seeni responsabilité, ñu jël benn documentaire wala benn film def ko ci ku mel ne Cheikh Alaaji Malick wala sëriñ bi. Su ko defee ñu teg fa ay nit ñu responsable yoo xam ne kenn du ca xeebee ka ngay jéem a wane. Nga xam ne nit moom kum seetaan rek da koy faa. Ndax melokaan yi mi gis ci moom mooy tax. Kon loolu bëgg naa ñu taxaw ci dimbale ci askan wi, ndax ginnaaw mënuñoo ñàkk dugg ci internet bi, bu ñu fa duggee ñu fa gis ñoo xam ne danañ leen faa ba di leen roy ci lu baax.
Am na solo.
Beneen bi, oustaz dikkee ñu ci wal asri, ginnaaw dañoo dugg ci at mu bees, mu indi ñu ci beneen déggin mu bees rek. Di wax ne waa Colobane gépp ñu ngi koy nuyu di ko bàyyi xel.
Jërëjëf.
Jërëjëf, mu ca xéewal.
Jasaakumullah Seexuna. Waaw, sunu xarit boobu nekk ci Colobane, di nuyu waa Colobane gépp ak li wër Colobane. Seexuna, 88 la 628 98 98, 33 841 22 33. Ñuy nuyu baax ajaratu ñimma Kamara ca HLM Grand Médine.
88 628 98 98, dese ngeen 6 simili ba 5. Ñu door a ñëw ci jéem a tontu laaj yi fi jaar, tabarakallahu. Amin yaa rabbi. Am na ku ñëw nee ko asalaamaaleykum.
88 628 98 90. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw yaaram, na nga tudd, fooy woote?
Ñu ngi ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Di rafetlu émission bi bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Vraiment am na solo trop, ñu koy teewlu.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, dama bëgg a leb tur bi nag quoi.
Waaw, lebal naa la ko.
Dama am laaj boo ma bëggoon laaj. Oustaz, ci wàllu miraas.
Waaw.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg bu baax, maa ngi lay dégg bu baax.
Waaw, ma ne dama am benn laaj moo bëggoon laaj oustaz.
Waaw, ñëwal, ñëwal, leer na waaw.
Waaw, ci wàllu miraas.
Bismillah.
Dama am sama benn xarit boo xam te ne ni papam dafa gaañu. Léegi ñu miraas ci alalam. Moom mu am ci wàll. Maanaam mu am ci kër. Am ci xaalis. Léegi moom bi mu demee ba ne ba majeur. Ñu wax ko ne ko lii nga fi am ak xaalis bi lii la. Maanaam rakku papam, mais dafa ne ko sa xaalis bi man maa ko doon jël di ko dépenser ci biir kër gi. Waaye dinaa la ko fay. Am na nag lu mu ko ci jot a fay, waaye lii la si moo ëpp. Allo.
Waaw, yow laay dégg.
Waaw, léegi bi mu demee ba ci biir, moom tamit mu def ay gëstu, mu xam ne moom judduwul ci buum. Léegi mu laajte, après mu dem ci magu papam bu jigéen. Mu laaj ko ci wàllu miraas bi, comme dañu wax ne ku judduwul ci buum waroo doon. Mu laaj ko, mu ne ko noo yow lii dañ la koo may. Maanaam ci sa alalu papa, sa alalu baay dañ la koo may. Mu doon laajte ndax loolu lan la ci lislaam wax.
Baax na, incha allah. Jërëjëf, jërëjëf, ñu jaajëfal ko bu baax a baax a baax, jaajëfal ko. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yaaram.
Waaw, Oustaz Alioune, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Di nuyu tamit Oustaz Aliou Sall, di ko ziar.
Jërëjëf, jërëjëf.
Nuyu sa cousin Oustaz Mbacke.
Maa ngi
te di ko wax ni namm nañ ko itam.
Ndeysaan, wallaay, waaw, te demagul.
Waaw.
Ndeysaan.
Di rafetlu waxtaan wi bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di leen jottali nuyoo waa Mbaxana ak waa Sànnaar rek mbari góob góor boobu yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Di bëgg lool ci émission bi. Di feddaliwaat suñu kóllëre itam ak yéen ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf Diallo.
Di ñaanalaale seen sponsor yëpp, Yàlla yokk seen chiffre d'affaires.
Jërëjëf, jërëjëf Diallo.
Tey nag benn laaj rek la ñu indi woon. Oustaz waxal ñu ci tamxarit. Yi nga xam ni moo ci aada boo xam ni bu rafet la. Loo xam ni mun nañ ko jëfandikoo. Ak li nga xam ni lu ñu war a moytu la ci bés bu mel nii. Loolu la ñu indi woon comme laaj.
Tey jërëjëf.
Jërëjëf Oustaz.
Jërëjëf, jërëjëf Moussa Diallo Sànnaar, sunu soppe boobu nekk fa ci Sànnaar Jaañ, di nuyu góor gi Massamba Diagne, mbokk yi fa nekk yëpp, tubaarkàlla. 88 la 628 98 98. Asalaamaaleykum, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz Alioune Mbaye.
La bayka.
Barka Diop Sarr, 93.2.
Barka Diop, maa ngi ñaan ñi topp sa ginnaaw.
Waaw.
Yaa war a nekk tey ku mujj ci émission bi tey bi, dégg nga?
Est-ce que, est-ce que.
Barka Amin Diop, Diop, bismillah Diop.
Yàlla nañ ko yàgg a teewe rek. Siyaar bu wér.
Jërëjëf Diop.
Siyaar Oustaz Alioune Sall.
Ndeysaan Diop.
Oustaz Alioune Mbaye.
Jërëjëf, jërëjëf.
Siyaar Oustaz Alioune Mbacké.
Ndeysaan Mbacke si la.
Mbacké si la. Waaw, di bëggoon a mu dellu si ñu rek. Si dama ne jullit boo xam ne Yàlla wërsëgal na ko. Te moom lépp luy jumtukaayu maanaam jaamu Yàlla amu si dara, muy kaamil, muy sijaada, muy kurus. Te di ñaan ustaas yi nga xam ne dañuy toog ak soxna yi si plateau télé yi te duñu ormal seen yaram. Ndax loolu tamit ustaas waru si mën a xuus di leen ko wax. Ustaas, loolu bëggoon naa ñu tontul ma si dara. Jërëjëf, di leen siyaar bu wér.
Jërëjëf, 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 jërëjëf Barka Diop. Oustaz, yaakaar naa ni Barka mooy ku mujj tey. Yaakaar na mën naa la bàyyi.
Ma dem te ñëw.
Je pense que doo yàgg.
Incha allah.
Jërëjëf, di war tëj incha allah.
Ñooñu mooy ñi nga xam ne bu ñu defee alkitaab ci tàmbali bi ñu ànd ak ñun, ci digg bi ñu ànd ak ñun, buy jeex ñu ànd ak ñun, waa seen karokar xaadim ak ñi mel ni ñoom Frénistre ak ñoom Lobbu Gaas ak ñoom waa Madar.
Njarataju karamati fi ko yoro rijaano qadiroog na jaaratullah.
Yéen a ko doon xaar, ñëw na fii ci réew mi. Lobbu Maam Jaara Buso mii di seet ak liggéey lépp luy noflaayu jéeg ji, indil na leen seen.
Yàlla ci war koo jaamu mooy xam ko bi maxluqaatihi, xam ko bi aathaarihi, waaye xam ko bi zaatihi wa bi sifaatihi yombut, wala boog bi zaatihi yombut. Ndax ni ngay xamee sëñ Mbàkke Sylla duñ ko xamee yàlla. Déedéet.
Est-ce que
Waaye ku ñëw ci néeg fekk lal ba lallee ko, mën nga ne ku lalli lal bi, ku lalli lal bi. Sunu waajur wa Xaaji Abbas Sàll
radiyallahu taala
dafa waxoon ne dañuy nekk ci àdduna ba jóge fi, li ñuy xam ci yonent bi mooy ku toog ci keroog mango rek xam ne lii ak ker la.
Est-ce que
Waaw, mu ne waaye mango gaag tur waag meññit maag rag gaag tuur tuur gaag yooyu dana léeg-léeg duñu ko xam. Donc xam yàlla foofu rek lay tege. Wallahu taala alam wa shukran ci laaj ba am solo bi.
Tabaarkalla, macha allah. Teg na ci dem ne faratay julli ak faratay jàpp, nga tënkal ko.
Waaw, buñ ko bëggoon tënk dina bëri lool de, ndax faratay julli moom ak faratay jàpp Jeex na.
mat na émission.
Bu dee ci jàpp moom, boo yéenee ragg ñaari loxo, ragg masa, ragg ñaari tànk, wala boog sëlmu, boole gaaw ak jub bomb, Daal di ngay am farata ya.
Waaw. Bomb. Tënk ko de.
Wallahu taala alam wa shukran.
Jërëjëf, jazakumullah. Sëñ bokk ba mu Aliou Barsa di sunu wëlëre. Ki ci topp mooy Sidi Diop.
Sidi Diop.
Waaw, Sidi Diop moom ñu ne ñaari laaj ci alquran. Laaj bu njëkk mi ngi fële ci surtu Kahfi. Laaya ji mi yaakaar na ne ay 45. Tolloo fi suñu borom subhanahu wa taala di wax ni bismillahi rahmaani rahim, almaalu wal banuuna zinatul xayaati dunya wal baaqiyaatu saalihaatu xayrun inda rabbika thawaaba wa xayrun amala.
Ndeysaan. Jërëjëf, laaj bi am na solo oustaz. Ndax saar wi sallallahu alayhi wa sallam daf noo santoon bu ajjumaatee nan ko jàng. Bu ajjumaatee nan ko jàng nun ñëpp.
Allahu akbar.
Waaw. Léegi li tax mënu koy jàngaloo nag, saar wi dafa def lu ne, lu neñ ci saar wi.
Da ko indi lu ne.
Fii mu laaj nag almaalu wal banuuna, alal jeeg doom yi. Nit mooy naan sama alal ak sama doom, waaye zinatul xayaati dunya, taarub adduna, adduna ko moom. Almaalu pour adduna la, albanuuna pour adduna la. Boo ko weddee nga fekk kuy sukuraat mbaa ko faatu, yëlëb nay loxoom ca almaalu, yëlëb nay loxoom ca albanuuna.
Albanuuna bokkutoo.
Waaw, bokkutut. Nelaw sax bu ko defee fàtte ko. Wal baaqiyaatu saalihaat, wal baaqiyaatu saalihaat xayrun inda rabbika thawaaba. Yi nga xam ne booy dem yóbbaale ko moo gën almaalu, moo gën albanuun.
Te
Albaaqiyaatu saalihaat yi nga xam ne booy dem yóbbaale ko moo gën yi nga xam ne booy dem bàyyi ko fi.
Allahu akbar.
Xayrun inda rabbika thawaaban wa xayrun amala.
Wax nga dëgg de.
Am de.
Parce que C'est waaye yi nga xam ne booy dem yóbbaale ko.
Waaw. Ah.
Ah, boo du yem ak yi nga xam ne booy dem bàyyi ko fi.
Jeex na. Bu ñu demee Màkkatal Mukarram fi ne, boo ko xoolee ci nit ñi, da ngay gis lu mel noonu.
Waaw. Gis am na ñoom bu ñu yeggee commencé jënd.
Waaye doo ko indaale.
Su bëree bëri doo ko mën a indaale.
Wallaay, wax nga dëgg.
Waaw.
Est-ce que
Moo tax àdduna noonu la. Bu njëkk ci bu ma la ko doon léebal ci sunu culture, ki doon ngoro si nogay daa war a jëndub lal ak rajo.
Waaw.
Xam nga ni muy def? Xurda bu rajo, xurda bu lal.
Yaay ab ñu koy.
Parce que sunu dëkk bu ndaw si di sëyi, du yóbbu lal ba, du yóbbu rajo ba.
Waaw. Da ko fay bàyyi Mooy aaday kaw ga.
Léegi nag moo tax xurda ba lal lay jënd ak xurda ba rajo.
Bu ñu bàyyi ko fa.
Buy sëyi mu bàyyi ko fa, bu demee këram nag mu jëndal ko vrai lal ak vrai rajo.
Est-ce que
Adduna it nun la nag. Dafay am yoo xam ne fii lañ koy bay, almaalu fii lañ koy bàyyi, albanuuna fii lañ koy bàyyi, albaaqiyaatu saalihaatu la ñuy yóbbu.
est-ce que ci est-ce que
Albaaqiyaatu saalihaat dara jiitu ci nag subhanallah 33, alhamdulilah 33, allahu akbar 33 ca boo jullee ba noppi.
est-ce que
Li koy firndeel, Fatima bintu Rasul sallallahu alayhi wa sallam wa radi anha,
sallallahu alayhi wa sallam. Amin.
dafa am benn bis kenn ci saaba yi ñëw gis ko na muy soqeek, na muy waleek, na muy toggi reer.
Ndeysaan. Ci
Affaire bi yéem ko. Mu ne ko demal ci sa pap nga ñaan ko ci xar yi.
Wallaay, est-ce que ak gàtt yi.
Waaw, mu togg reer ba noppi daal di sol aw dàllam ñëw ne bàyyi, man de maa bëggoon ku ma may ci xar yi am xar.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Yonent bi ne ko kaa ñu dem, daal di koy jiitu mu topp ci ñu wuti kër ga. Mu dem fekk Seydina Aliou ngi tëdd, mu ne ko jarul jóg, toogal, ñaari baat rek laay wax. Ne Fatima, yow mi ñëwoon di ñaan sim xar, dama la bëgg a jox lu gënum xar.
Ci allahu akbar. Ci
Sooy tëddati subhanallah 33 ngay def, alhamdulilah 33, allahu akbar 34, daal ne warañ dem ñibbi.
jox na ko lu gën xar ya.
Waaw, xar la doon wut si, mu jox ko ay baat yu gën xar. Déggalaa ji almaalu wal banuuna zinatul xayaati dunya wal baaqiyaatu saalihaatu xayrun.
Wallahi. Xëy na waaw.
Waaye noonu foofu balañ ko dégg ni ñu sonne.
Duñ ko gaaw a dégg sax.
Wa shukran ci laajam bu am solo boobu.
Macha allah, macha allah. Xam naa bu sëñ Mbacke nekkoon moom dana gën a xóotal laaj yi, ndax loolu dafa am solo trop, oustaz.
Lay ndeysaan,
Dafa mel ni yaa ngi yëngu.
dëgg la, dëgg la. Maa ngi yëglu, waaw, damaa bëgg a demaat
Kon boo demee ba ñu ñëw ci deuxième laajam bi, incha allah.
incha allah.
Jërëjëf. Ki ci topp, oustaz, mooy sunu mbokk moom Mor Fall ca marché Ngelaw.
Mor Fall, waaw.
Waaw, Mor itam tabarkalla sunu soppe la. Mor nee na da doon julli di ñeent julli gi nag ñeent rakk la, mais aw jigéen la jiite woon. Mais comme ñeent rakk dafa war a toog ci deuxième rakk bi, toogul. Mu doon laaj ndax jigéen ñi mën nañ ko sàbbaal, wala bu ñu ko dee sàbbaal, nu ñu ko dee sàbbaal ci biir julli.
Jërëjëf. Julli dafa am nu góor di sàbbaale ak nu jigéen di sàbbaale. Boo jiitewu góor, boo juumee subhanallah.
Ngay dégg.
Boo jiitewu jigéen, ni ñu la sàbbaale mooy fottasu. Buñ fottasoo, at tasfiixu lin nisaayi wa tasbiihu li rijaali.
Waaw, mbaa Yàlla.
Kon dañ lay fottasu nga yëg ne juum nga.
Bu jigéen mën ta fotos, mën na fëgg poojam comme nii wala fotos la.
Boobu ba tey fottasu la. Tàccu, fottasu, pëgg sa pooj, yooyu yëpp benn bi la.
Est-ce que tey
Waaw. Wallahu taala alam wa shukran ci laaj bu am solo boobu, Mor Fall.
wallaay wallaay wallaay, ndeysaan. Mor ba tey indiwaat na ci biir laaj yi. Mu ni ci biir julli gi dafa dugg ci saar génn saar, maanaam dafa jàng Faatiha dugg saar, saar bi jeexul, mu bara sug dugg ci beneen saar boobu, lan moo ko ci waroon?
Waaw, bu fekkee jeexal na Faatiha ba noppi, saar yi muy dugg ko génn du wàññiwul dara.
Dugg saar génn saar wàññiwul dara.
Waaw, dugg saar jeexal ko génn saar wàññiwul dara. Ginnaaw jeexal na Faatiha rek, tabarkalla.
Est-ce que ci laaj yu am solo yooyu, jërëjëf Mor Fall marché Ngelaw.
Wa shukran.
Ki ci topp mooy suñu jigéen bala ca Trésor, madame Aydara.
Waaw, ndeysaan.
Mi ngi joxe nuyoom, nuyoo waa barab yëpp. Di ziar, jërëjëf madame. Léegi laaj bi nga xam te moom la laaj mooy dafay laaj lan mooy joxe sa kàddu. Waaw, joxe sa kàddu.
Jërëjëf. Lu rëy nga noonu.
Laaj da laaj bu rëy de.
Waaw.
Est-ce que
Joxe sa kàddu mooy nit ko wax ne danaa def nangam. Loolu mooy joxe sa kàddu.
est-ce que
Mbokk mu def ne suñu Cheikh Mbacke loo wax def ko. Mu ne ko ah, loo wax def ko de yàlla rekk ko man. Waaye lu mu nar te wax def de du ma ko wax.
duma ko wax. Ce
Loolu joxe sa kàddu. Oustaz Alioune, dafa am lu muy yàq lu bari ci penc mooy joxe sa kàddu dellu ca ginnaaw. Wala joxe sa kàddu nit wax la leneen tax nga dellu ca ginnaaw ca loola.
Nga fas yaag us Mbàkke si la dara. Nit ñëw. Nga daal di dégg ci wax ji. Ndax nit ñi it léeg-léeg seen programme ak projet yëpp la ñuy waxtaane. Ngees ko la bëgg a jox am xel.
Waaw.
Daal lay jaxase ci yëf ya. Te ku bëri conseiller dof.
Waaw, maa wax loolu de.
Ku bëri sëriñ jaaxle. Ku bëri médecin dee. Kàddu daal bu xasee jëb, bu la bu dara dox sa digganteeg def ko. Waaw.
Dëgg la.
Loolu la alxuraan jàngale.
Dëgg la.
Kon kàddu lu am solo la. Boo xasee wax rek, rek waay na ko dee dindi.
Dëgg la.
Wa shukran.
Wallaay ndeysaan. Jërëjëf madame Aïdara, xanaa loolu lu am, oustaz, loolu lu am solo la.
Kàddu rek mooy lépp.
Waaw, mais oustaz, ki nga jox kàddu te moom tam xamul valeur li nga ko jox.
Waaw.
Loolu tam mën na indi jafe-jafe de.
Déet, ki nga jox kàddu, xam nga man war naa mën a xam valeur li nga ko jox. Mooy rek bu subaa ci ngoon danaa la jox 2000. Bu dara dox sa digganteeg loolu.
2000 yi.
Waaw. Waaye waxtaan ak kenn mooy la, ah, 2000 da koo jaram, ñoom ko dañ ko yàq, ñoom ko dañ ko nangam, te nga ko joxub junni, te boo soppi ko rek ab àdduna tukki.
Lay wax nga.
Loolu mooy kàddu.
Est-ce que
Boo xasee jëb rek, fexeel ba sàmmoonteeg moom, bu la dara dindi loolu. Waaw, ab jullit du soppeeku.
Est-ce que Léegi bu loolu xanaa mu ñuy politique moom bokkuñu ci.
Wa shukran. Ñëpp a ci bokk, parce que nit ñee dafa ne politique pour fii rek la ak fële nag la. Waaye ñoom dañoo ne politique pour fii la, noo def ba jàll baax na, fekk ne déedéet, kàddu rek.
Kon yow politicien bi ñëw campagne la ba nga jox ko sa kàddu.
Waaw.
Ñoom ñaar, yéen ñaar seeni kàddu.
Waaw, bul ca dellu ginnaaw mukk.
Waaw, wala nga ñëw directeur nangam ci poste, maanaam benn société, directeur bi ñëw ni la dina la jox nangam.
Waaw.
Influence jaar ci suuf, mu mujj naan la c'est-à-dire parce que.
Daa déglu ñeneen moo tax ñu ci bokkut.
Parce que macha allah.
Walaay ndeysaan, kon nag nu ñuy def mooy.
Waaw, xam naa jéem a dem fële ci nu mu tuddati, xaar waa desk international. Ñu ñëw tënkal ñu ko ci français ak ci wolof. Ñu door ñëw eggal laaj bi nag, incha allah.
Ñu ngi tolloon ci.
Waaw, ñu ngi tolloon Waaw, ci Ñu ñëwoon ci Ibrahima Faye, waaw, Allemagne.
madame Haydara lañ génnoon. ñëw ci Ibrahima Faye. Waaw.
Ibrahima moom de dafay laaj ci sa Samsu Kuwirat, ay fukkeel ba lay wax. Tolloog fi sunu borom subhaanahu wa taala di waxee ni wa isa suxufu nushirat wa isa samaau kushitat wa isa jahimu suirat wa isa jannatu uslifat alimat nafsun ma ahdarat.
Ndeysaan. Ndeysaan.
La ilaha illa.
Saar wi de ñun bi ñuy jàngam lañ tudde woon gol bi rat.
Gol bi rat.
Gol bi rat, àll bu bëri ay rat.
Waaw, lu bari rat.
Isa samsu kowi rat.
Waaw.
Way sa nujoom in kada rat.
Rat.
Way sal jibaalu suyi rat. Dégg nga, ak i sujji rat ak ñoom seen ñu tudde ko gol bi rat.
Rat yu bari.
Waaw, saar wu naqare mokkal la. Waaye bi nga tollee ci ay 10, way sa suuf nushirat. Waaw, ci bu ñu séddalee fiche de note yi. Waaw, yomal xam ku ñu jox la sa fiche de note nga xool li nga defoon ci lu baax, li nga defoon ci njuumte, yi ñu souligné bic bu rouge ak yi kenn souligné wut, jëf yu baax yi nga baax léegi, yi baaxut, yi nga defoon te yàlla tax ak yi nga defoon te sa bakkan tax. Mooy sa samaawu kushitat, bu ñu wuree muree asamaan si nga xam ne du fi nekk. Mooy sal jahimu su'irat, bu ñu xambee sa waraw jahim.
La ilaha illallah.
Waaw, mooy sal jannatu uzlifat, bu ñu xëccee aljanna ba mu jege nga xam ne dugg fa du jar dox bu yàgg. Lu xew? Alima nafsu ma ahdarat. Booba nag la ku nekk di xam yow yaay kan. Waaw, alima nafsu ma ahdarat, booba la ku ne xam yow yaay kan. La moom Cheikh Al Hadj Malick daan wax: sawfa tara isan jël xubaaru afarasun taxtaka Aw ximaaru.
amil ximaar. Wallaay ndeysaan.
Wa shukran ci laaju mbokk mu Ibrahima Faye bu am solo bi.
Est-ce que macha allah, jërëjëf itam ci tontu yu am solo yooyu nga xamante ne yow itam tontu nga ko. Mooy Ibrahima Faye dese na ko beneen laaj. Moom itam mu ni ndax dafa bëgg nga ñëwal ko ci jikkoy jullit.
Jërëjëf.
Waaw, jikkoy jullit lan la war?
Loolu de bañ ko laajee alayhi salaatu salaam, da ko tënk-tënk bu gàtt. Mu ne al muslimu man salimal muslimuuna min lisaanihi wa yadi. Képp koo xam ne fexe nga ba jullit yi Mucc ci sa loxo ak sa làmmiñ, jullit nga.
Tey.
Jullit piir nga.
Wallaahi ndeysaan.
Gàtt na. Al muslimu man salimal muslimuuna min lisaanihi wa yadi. Waaw.
Rek.
Rek.
Ki ñëpp mucc sew làmmiñ.
Ah.
Te làmmiñ mooy lépp, oustaz, bari na ay wutaak làmmiñ ko taal.
Déet, moom kay wax bu lax bari na. Kay bu lax bari na. La lu fi tàkk lu nekk làmmiñ ko taal.
Làmmiñ ko taal.
Kon nag loolu rek la ko tënkee kat.
Dëgg la.
Waaw.
Ak am solo.
Al muslimu man salimal muslimuuna min lisaani wa yadi.
Rek.
Wallaay ndeysaan.
Allahu akbar. Tey. Yal na yàlla mottali.
Amiin, ñu bokk.
Ki topp mooy Ibou Ngone Mbeng.
Ibou Ngoone, waaw.
Waaw, Ibou Ngone Mbeng moom dafa lay daaj ni na ginnaaw siyaare bu nuyu mbokk yi mu indi yëpp, lan mooy yan lan lañ war a ñaan ci ñaanu tam xarit, ndax daal gis na ni daal tam xarit jiite lañ ko lool te diñu ci wax ñaanu tam xarit yeeg ñaanu tam xarit yeeg ngoon geeg nangam lan mooy ñaan gi?
Waaw, mag ñi day daanañ jële ci ñoom ñuy wax xasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'mal nasir, 70 yoon. Bu ñu paree teg ca ñaan ga subhanallah mil al mizan wa muntaha al ilmi wa mabla xarida wa zinat al arsh laa malja wa laa manja min allahi ila ilayhi subhanallah adada safi. Ñu jàng ñaan googu ba muy 7 yoon. Ñoom daanañu ko def. Wallahu taala alam wa shukran ci laajam ba am solo bi.
Tabarkalla, macha allah, ci suñu yow tam ci tontu yu am solo yooyu nga xamante ni moom nga indi, Ibou Ngone Mbeng. Ki ci topp mooy Serigne Diop. Waaw, Serigne Diop ma ne oustaz, ki la ameel bor, ndax yow man nga booy génne asaka nga far rek ni ko bor ba daal far ko fiitu muy sama asaka?
Waaw, su fekkee boo ko waxee mu nangu, su fekkee boo ko joxoon laajal ko ko mu jox la ko, loolu charte la ci. Waa ji da laa amel 200 000, lu mat at a ngi ni jàpp 2 at, nga génne asaka lu mat 1 million, 200 000 yi la waa ji ameeloon nga fayal ko ko ca. Su fekkee ci yow la, ndax asaka am na ca ci biir wa fi wal xaarimiina, ñi amee bor. Kon su boobaa daal lañ ci bëgg mooy charte ba nga yëgal ko ko wala nga jox ko ko ne ko joxaat ma ko, ñu dem ni koy daal danañ ko ci nangu. Waaw, na ko yëg. Wallahu taala alam wa shukran.
Mu xam ne daal yow jox nga ko daal kii.
Fayal nga ko borom bi.
Fayal nga ko borom bi.
Waaw.
Non, dafa mel ni dafa ni ki nga xam ne yow moom moo la ameel.
Waaw.
Léegi yow nga yow par exemple man ma ameel la, yow nga bëgg jox asaka Mbàkke si la.
Déedéet.
Nga yéene ko ca loolu mën na nekk.
Déedéet, yow yaa ma ameel.
Waaw.
May génne asaka, tiire ko ci.
Waaw.
Loolu la bëgg a wax. Asaka nag ba firi xaa bi wal xaari mi ne kon mooy génne asaka fay ca bor lu dagan la, waaye sart bi mooy ki nga koy fayal di ko defal na ko yëg moom ba dëppoo ci ak yow. Wallahu taala alam wa shukran.
Barakallah, jërëjëf Ibou Ngone. Mais ki topp mooy Adja Yacine Touré, sopp da baax Touré Touré boobu laax rek lay xëy di ndekkee.
Ndeysaan.
Léegi dafa wax ni ixlaas yi ñu jàng ci Ashura bi, ndax farata la wala?
Déedéet, du farata de, du farata de. Ashura xamuñ ci lu doon farata. Lañ ca xam am na ci lu doon sunna, am na ci lu doon aada, am na ci lu doon bidaa, waaye farata ji nag moom amu ci. Waaw.
Wax nga dëgg de.
Mu ngoog.
Waaw, farata daal moom.
Farata ci daal moom jànguñu ko ci.
Amul daal leen loo ci ñàkk def rek ba ay bàkkaar di la ca war.
Waaw.
Waaw.
Bu dee ci koor gi nag, ni ma la ko waxee léegi, soo jëlee nañ ci Abdullahi ibnu Ubay ibnu Abi Yazid, mu ne dégg na Ibnu Abbas Mu ne xamul benn bis bu yonent bi daan jékki-jékki ne ko coppet woor ko.
radiyallahu taala anhuma. Ce.
Ah, yow man yatlubu fadla alal ayaami illa hadha al yawmi, lu dul bis bii.
Allahu akbar.
Sànq waxoon nga ne gaay ne nañ addis bi nangam.
Waaw.
Addis bi axrajahul Buxaari.
Benn.
Mi ngi ko génne ci 4 245.
Allahu akbar.
Jus u ñeenteel, xatum 445 wala yooyu. Muslim génn na ko 1133.
Allahu akbar.
Neel ñaar.
Ñaar.
Ñetteel ba An-Nasaayi génn na ko 4 204.
Tey.
Am déet?
Waaw.
Imaam Ahmad génn na ko. Ibnu Xusayma génn na ko ci 20 86.
Est-ce que
Al Bayhaqi génn na ko ci téere bu tudd Shu'abul Iman. As-Sunanul Kubra génn na ko. At-Tabarani génn na ko. Loolu nag boo ko joxoon Oustaz Cheikh Tidiane tey moom moo lay wax kon taxriij nañ hadiis bi, looloo ko wéral.
Taxriij Wala wéral na ko. Macha Allah, ñi nga xam ne mustalahu xadis, macha Allah, jërëjëf.
Wa shukran.
Loolu itam leer na trop te yaakaar naa ne kuy dégg na jot am na loo mën a dégg.
Alhamdulillah.
Soxna Yacine mi sopp ndax ba léegi am na laaj mu laaj fële ci surtout Zumar, tolloo ko ci ay 22 bi boor yooyu. Laaj na xam ne gudd. Bismillahi rahmaani rahim. Allahu nazzala ahsana alxadis kitaaban mutashabihan mathaniya taqsha'irru minhu juludu allazina yaxshawna rabbahum summa taliinu juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah zalika hudallah yahdi bihi man yashaa wa man yudlil fama lahu min haad ila axiri.
Ndeysaan. Waaw, sunu borom nee na moo wàcc téere boo xam ne bu ñu ko jàngee ba xol yi dégg ko, yaram yi dana lox, yëg lu musta yëg. Ña koy jàng ak ñiñ koy jàng ñu di ko dégg, loola jural leen seen yaram yëngutu. Waaw, téere ba nag mutashaabiha la, dafa bari ay runge. Runge mooy wax joo xam ne danga koy wax fii dem fee fekkaat ko fa,
Runge tàmbale ko fi mottale ko fële.
looloy runge. Nee na am na xol yoo der yoo xam ne suñu déggee alxuraan seen yaram yëg nañ ñu ngi dégg alxuraan, mooy ñi ragal yàlla.
Allahu akbar,
Am na ko xam ne kii bu déggee alxuraan maanaam connecté wut. Dafa am ñoo xam ne dañoo connecté ci alxuraan, am na ñoo xam ne connecté wuñu.
allahu akbar. Nga xam ne bu ñuy déggee alxuraan du la def dara.
Connecté wuñu, bokk ci réseau bi.
Wax nga dëgg de.
Waaw, summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah. Su boobaa xol ba tàmbali nooy, der ya tàmbali nooy, nangul yàlla. C'est-à-dire kon alxuraan jële leen ci taqshairu minhu, yóbbu leen ci talinu.
Taliinu laa juluduhum.
Waaw, su boobaa ñooñu mooy ñu connecté. Waaye fi ne penc mi am na ñoo xam ne connecté wuñu ci alxuraan.
Te yëguñu li ci problème mooy yëguñu ne sax connecté wuñu.
Jeex na.
Allahu akbar.
Waaw, ñu ko defee fi ñu toll duñu am réseau, yàlla buñu ca bokk.
Amiin yaa rabbil aalamiin.
Moo tax daalika hudallah yahdi bi man yasha. Loolu mooy njubag yàlla gi nga xam ne ku ko neex mu connecté la. Yàlla na nu connecté ñun ñëpp. Wa man yudlillahu fama lahu min haad.
Amiin yaa rabbil aalamiin. Tey
Ku yàlla coupé kenn dootu la connecté.
allahu akbar. Ku yàlla coupé.
Waaw,
Wax nga dëgg de, yàlla mun yàlla coupé.
xam nga tey bu ñu coupé sa téléphone fañ koy coupé doo ko gis. Bu ñu coupé sa courant, bu ñu coupé sa nangam nangam.
Maa la wax loolu de, doo ko fe, doo ko xam, doo fa mën a joti.
Waaw, mu ko canal yi ngay dugg nii kii décodeur yi gis nga ko.
Waaw, réseau yi, waaw. Waaw, moom kay fa ngay abonné ak
Da ngay dem, waaw, da ngay dem re abonné xawma.
réabonné.
Yàlla nu yàlla yërëm, yàlla nañu connecté ci alxuraan nun ñëpp.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi, amiin, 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 amiin yaa rabbi.
Waaw, ndax ñu am réseau crédit ak charge. Wa shukran ci laaju mbokk moomu.
Jërëjëf Adja Yacine, yow kat tey sowe nga honneur Touré Kunda yëpp. Ki ci topp moo Oustaz dafa leb tur wi. Moom nag dafa ne ci wàllu asaka lay laaj. Muy ndax asaka ki nga xamante ne moom day dugalante rek, jël bii dugal bee génn fii nangam nangam ak lu xaalisam bare bare du fekkente ndax moom kooku man asaka war na ko.
Waaw waaw, jërëjëf ci laaj bi. Parce que ki doon jàngale génne asaka moo di sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu génne ko ci façon boo xam ne dafa nite.
Waaw.
Sas aline, par exemple man su ma ubbi woon compte wala may yaxantu di dugal ko génne, li may dugal ak li may génne moom duñ ca tenir compte. Waaye weeru tam xarit teru na, léegi nag demal ca sa compte,
Waaw.
demal ci li ngay yaxantu.
Introsé compte bi.
Waaw, intéressé compte bi lu mu lay tontu. Nga ne ko ndax yow compte bi actuellement mën ngaa jënd 85 grammes or? Mu ne la non, li fi nekk matu ko. Nga ne kon asaka warul la, nga tëdd nelaw. Wala nga ah
85, waaw, 85 grammes moom par exemple li daal ci 375 000 jëm quatre wala.
tey soo ñëwoon Oustaz Alioune, ñu ne la or Am na buy jar 23 000.
Waaw.
Benn wala boog ñu ne la ñett yëpp bu ci ne 23 000 lay jar. Dama ko pour mu gën a yomb.
Maanaam Karaay quoi, 21 karaay, 18 karaay yooyu.
Yëpp ñu ne la bu ci ne 23 000 lay jar. Kon 23 000 am nga ko ñetti yoon.
Waaw.
23, 23, 23.
Waaw, 3 fois 23.
Boo ko boolee, boo nee am nga 3 fois 23. Ah, 23 fois 23 yaa ngi am 69 000.
69, waaw kay. 69.
69 000 divisé par 3 encore 23 000 ngay am. Boole nga ñetti or yi, nga am nga 23, nga divisé ko.
Am 69 000.
Am 23. Bi nga ko boolee 69 nga am.
Moo nga divisé, waaw, 69 nga am, boo ko divisé par 3 Am 23.
Am 23. Nga ne kon am naa 23 000. Léegi nag 23 000 su ma ko multiplier fois 85, lu may jox muy 1 955 000. Ñu ne la kon jamono ji or di jar 23 000, nisaabu azaka mooy 1 955 000.
Bu ko defee nag nga door a génnee.
Waaw.
Waaw, 1 million 900 Waaw, kon dina passé 25 000 yi, parce que 900 yi da nga ko cee mu daaf ca.
55 000. Ba lépp rek. Kon su boobaa, léegi yow am nga nisaab. Am nga nisaab mooy li nga am.
Mat na.
Introsé nga sa compte. Nee na mën naa jënd 85 grammes or, parce que am nga 1 955 000 de plus. Boo ko di boo boo su ko defee 2,5 % yi, mu lay jox 48 875.
Allahu akbar.
Soo dégloo imaam Ismaïla Ndiaye miy def annonce boobu ci Zakat.
Ci Zakat.
Fonds solidarité Zakat xaw ma fonds sénégalais Zakat yu mel noonu la.
Zakat. Zakat House, waaw.
Yu mel noonu la. Léegi nit ki day wax nañ ma calculer sama asaka. Waaw. Ku mel ni diw taal day ñëw ba sa kër, indi bagaasam yëpp, ne la ren lii laa liggéey, ren lii laa liggéey, daaw lii laa liggéeyoon, su ma boole li ma liggéey daaw li ma liggéey ren lii la, lii moo ci samay bor génn naa ko, lii moo ci des nu may def.
Waaw.
Voilà.
Waaw, noonu de.
Su ko defee boo calculer ba noppi mu génn lool ne lii asaka la, lii mooy asaka ji.
Lii
Léegi nag man xawma ko ma koy jox, xawma nangam am nga joxe ko, point, maa ngi ñibbi ba déwénati. Lu rek la.
Dëgg la, parce que
Lii génn ci asaka nag ci Sénégal bu doon dugg fu mu war a dugg fi ne romb nañ fii. Ñi war a génn ñëpp it buñ génne woon bii megi dañ.
Kon bii ma de, kon suñu ndox yi du taa nii ci tali yi, parce que di nga gis koo xamante ne ci benn quartier boo xamante ne ñu fa dugg ñëpp dina kenn du ci ndóol.
Ndeysaan.
Yor nañu oto yi ñuy gaare, yor nañu, waaye pax yaag kàmb yaag ndox ma booy génn ngay mu weta ñaamu.
Ndeysaan.
Mooy li nga wax ni bu fekkoonte ne asaka yi fañ ko war a génne, ñi ko war a génne génne nañu ko, ñu tekk ci loxo yi ñi nga xamante ni mën nañu koo yor, lañ ci mën a liggéey ñu liggéey ko ci.
Waaw. Jërëjëf. Soo seetloo tey nag bëri nga laaj asakat parce que ci la ñu toll.
Waaw, ci lañ toll nii.
Ci la ñu toll.
Parce que yaa ngi ci troisième bi.
Waaw, ci la ñu toll.
C'est très important.
C'est très important, wallaay ndeysaan.
Waaw, waaw, jërëjëf Oustaz. Ci mbokk mi ba léegi desee na ko ab laaj. Mu ñu dafa déggoon ñu wax ci yonent Yàlla Isaa gaayam yi. Ñu ko doon laaj rabbanaa anzil alaynaa maa'idatan mina samaa'i takuunu lanaa iidan li awwalinaa wa aaxirinaa wa aayatan minka warzuqnaa wa anta xayru raasiqiin.
Waaw.
Mu ni ndax la leen Yàlla waxoon def nañ ko, ndax taabal ji mujj naa wàcc?
Waaw, xam nga suñu borom def na inni munazziluha aleykum, kon kay wàcce na ko.
Waaw, wàcce na ko.
Waaw, ba ñu toogee na ko dañoo bëgg taabal ji jóge asamaan wala boog ceebu jën buñ toggee ca kaw, benn jéeg toggu ko. Ah waaye da ngeen a gëm, mu ne gëm nañu, waaye dañoo bëgg suñu xel dal ci ne kon Yàlla mi ngi ci kaw dina mën a andil ak mu ne ah danaa ko wàcce de, inni munazziluha aleykum, donc wàcce na ko. Waaye wàcceet xamul ñu wax rek mooy yee waaye kii moom nañ jabar.
Waaye nit moo doy waar, Oustaz.
Waaw, moo tax yàlla boo ko wàccee loolu logique am. Moo tax mooy leen yéen sañ leen maa weddi yéen.
Parce que bu ma ko wàccee ko ku ma woy de ma duma la.
Waaw, ko wàccee loolu logique am, xoolal gileem ak saaliw ga.
Waaw, yonent Yàlla Saliou cey.
Waaw, bébé gileem buy jur gileem, kenn mësul gis li.
Kenn musul gis lii.
Waaye mujj leen coûter cher.
Ah, baax na.
Loolu rek la.
Fa kazzabu fa aqaruha. Waaye daay dootuñu ko loolu de.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Waaw, Yàlla daal kenn du ko wàcc loolu logique am.
Mukk ko def xam,
Waaw, ko daa ko dund.
ko def xam.
Jërëjëf oustaz, jërëjëf mbokk mi. Waaw, yooyu noonu jar woon ak lépp tur bi nag.
Ndeysaan, waaw.
Yi nga laaj am na solo lool, jar woon lépp tur bi.
Oustaz, ki ci topp mooy Seexuna Sylla, sunu soppi bu baax ba nekk fi ca Colobane. Profité ci nuyu waa Colobane gépp ak waa marché Colobane.
Ndeysaan.
Nee na dafa bëgg nga ñëwal ko ci suratul asri, ndax à l'occasion de la fête di Tamxarit bi, nga mën ci dellusiwaat naka ci wàllu temps.
Waa, waaw, jërëjëf ci laaj ba am solo bi. Sunu borom daal, sëñ Oustaz Alioune, wal asri mi ngi giñ ci temps. Xool ki fi fekkoon daaw heure bii, weeru tamxarit ba mu fekkaat ko fi, juróom-ñetteelu fan yi jàpp juróom-ñeent.
Te ndeysaan. Allahu akbar.
Léegi bu géré woon temps booba ak ren ji, lim fi def kenn xam nu mu toll, lim fi réalisé. Waaye am na ñoo xam ne seen temps balut baa ko jël, ñee seen temps mariage baa ko jël, ñeen seen temps yootee ko jël, ñenn ña seen temps télévision moo ko jël, ñenn ña seen temps garam place ko jël, ñenn ña seen temps WhatsApp bii lim jël ci temps ren.
La ilaha illa. Yàlla na die lay war sab mii.
Ah, am na ñoo xam ne seen 40% yi temps WhatsApp a ko jël, ndegam ëpp ko.
Te am na ko wax ni tey ma ngay ree de wala ko.
Donc wala asri ngoog, giñ naa ci temps.
Est-ce que allahu akbar.
Innal insaan la fi xusr, ñu munta seere seen temps ñëpp alku.
La ilaha illa.
Waaw, illa lazina amanu, ba mu des ñi yar ba ñu gëm, wa amilu saalihaat, ñu yar leen ba ñu mën a def lu baax te duñ ci séntu payug tey.
Te
Wa tawaasaw bil xaq, ñuy dénkante àq yi, kenn ku ne jot ci say àq.
tey.
Wa tawaasaw bi sabr, dénkante muñ ba ku jot ci say àq xam ne ëllëg mën nga koo jot. Wa shukran ci laajam ba am solo bi.
La ilaha illa, macha allah, macha allah. Est-ce que jërëjëf oustaz, jërëjëf, jazakumullah. Ki ci topp nii oustaz dafa leb turam, waaye moom dafa ni man sama xarit, maanaam ci miraas la koy laaj daal.
Waaw.
Mu ne sama xarit daal waajuram dafa génnoon àdduna, ñu doon ko miraas, mais moom ci biir miraas mi amoon na ci kër ak as xaalis. Booba nag mesuragul, nijaayam teel ko wala papa ko papam teel ko ba mu màgg daal, li ñu ko jox daal xaw a manqué loola. Nijaay ji ne ko nag dañ ci doon naa ci lekk, doon nañ ci dund, ndax jotu suñu loxo ju doon suñu ginnaaw, nangam nangam, wax ko yooyu. Ginnaaw bi mu dem gëstu laaj ba yëg ni moom ndekete judduwuloon ci yoon. Ñun mu ni léegi nag moom laaj ñu ni ko moom daal dañ la ko mayoon, man lu ñu la may la ci miraas mi, mais du woon ab cër. Léegi nag moom bi mu ne ba muy bu ko leeree ni moom juddoom xañoon na ko miraas te jullit la, nan la waroon def ci miraas mi?
Yaa ayyuhal lazina aamanu laa tasalu an ashyaa in tubda lakum tasukum.
Allahu akbar. Sadaqallahu asiim. Wallahi wax nga dëgg. Oh, firil ko ko.
Sunu boroom nee na bàyyi leen laaj loo xam ne réponse ba du leen arrangé. Damay seet ni ma juddoo ëpp naa def kat,
Ëpp, waaw, ëpp nay def, ëpp nay wax itam.
ndax yàlla du laaj kenn ni nga juddoo.
Déedéet.
Question bi lu tax nga juddoo nii mukk.
Ginnaaw yàlla suturaal na la kay ba yow ba nga jot, am la loo jot, am la loo tee ba nga màgg, ñoo jox la, bul creuser.
In tubda lakum tasukum.
Wallahi wallahi.
Yaa ayyuhal lazina aamanu laa tasalu an ashyaa in tubda lakum tasukum. Léegi nag bi mu gëstoo ba ñu wax ko ko nag, lañ ko wax mooy dañ laa may, loolu tam leew na ko. Wa isaa xadara al qismata ulul qurba wal masakin farsuquhum minha wa qulu lahum maarufa.
Wallahi wallahi, qawlan ma'ruf.
Sunu borom ne ñi fekke miraas te amuñu cër, domp ca may leen wàññiwul dara, ba noppi teg ca waxi njëkk.
Ndeysaan.
Moo tax mag ñi nga xam ne Oustaz Alioune dañ daan dégg alxuraan te di ko yëg, bu ñëwaan ci miraas dañu def ñaari réunion, réunion huis clos ak réunion en commun, xawma public.
La public.
Réunion huis clos bële duñ ca woo koy nettali,
Allahu akbar.
duñ ca woo koy nettali, luñ fa mën a wax foofa lay yem ca ñoom. Lu jafe nag la tey,
Allahu akbar.
nga xam ne ko xam ne bi ngeen réunion mi ngi filmé.
Wallahi di jël ay, allahu akbar, di jël ay audio.
Yàlla nu yàlla yërëm.
Waaw, ñun axiru zaman dëgg lañu nekk.
Waaw, moo tax yi xew di xew. Donc moom kon ñaari fenêtre ubbiloon nañ ko ko. Fenêtre bu njëkk bi mooy jox nañ ko alal muy gëstu juddoom, mën na ko caa bañ a fekk. Bu ñaaral bi ne ko dañ laa may, Mën naa jël. Wallahu taala alam wa shukran ci laaj bi.
Oustaz, xam nga ñaari saa ñu egsee ci laaju miraas rek moom xel yi day ubbeeku ci lu bare bari.
Waaw, wallaay.
Parce que dafa nekk loo xamante ne lu doy waar la.
Dëgg la.
Oustaz, est-ce que doo ñu dimbali toujours ci wàllu xalaat ak soññ ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy chargé wu njaboot gi?
Waaw, xam nga Oustaz Alioune, alayhi salaatu salaam daa wax ni miraas, bu ngeen góorgóorluwut, mooy alal xam-xam bi njëkk a dem.
Dëgg la.
Ndax nit ki day gis alal ji, ndeke almaalu wal banuuna zinatul xayaati dunya.
Ndeysaan, wallaahi.
Waxoon naa ko benn famille, nañ ma baal. May leen seen papa, li ngeen lim lépp moo ko moom. Soxna yëpp moo leen moom ak doom yi yéen ñi toog. Ak oto yee ngeen wax ak magasin yeeg nangam nangam. Mu jóge fi di wuti lu ko yokk ba far accidenté faatu.
Allahu akbar.
Loolu mu amoon te doyu ko, mu doon wuti lu ko yokk, moom kenn la woon. Ngeen bëgg ko séddoo yéen famille bi, ku ne bëgg ci loolu doy.
Du mën a nekk.
Du xel. Am de.
Ah kañ. Allahu akbar.
Introduction balaa defoon keroog ci miraas
Da yow nag def introduction ba pare def conclusion développé ko, parce que loolu dafa doy sëkk.
Doy na sëkk di. Waaye nit ñi léegi, ah, na kii jël magasin bee, na kii jël ci kaw, na kii jël ci suuf, yéen ñi nga xam ne seen yaay nangam nañ déet.
Allahu akbar. Loolu séddale la de.
Oustaz Hamid Dame Ndiaye nee na azaka ak miraas, sunu borom da ko dul da koo jël ndax du ko doxal ci ay sentiment. Nit nag doxal ko ci sentiment daf koo yomb. Xayma leen li paa bi am, xayma leen kër yi, boole leen ci alal ji, xam lépp nu mu toll. Ngeen miraas ko nam doon def. Te miraas jataay bi daanaka du mat 40 minutes, 45. Dañ ko Cheikh Ahmed Tidiane Fall mële ca Louga.
Oustaz, ci ma laaj la benn laaj ba ñu dem ci beneen laaj bi des.
Waaw.
Ndax li des bareetul. Ki nga xamante ne dafa génn àdduna bàyyi njaboot, bàyyi ay soxna. Léegi soxna yii seeni doom màgg nañu ba ami kër dem. Ñee seen doom màgg nañu ba ami kër dem. Am ñu des ci genn kër gi, ñoom demaguñu. Léegi day wane ne yéen ñi am kër ba dem, da ngeen war a teggi seen loxo ci kër gi, du ngeen soññe miraas, seen yoon nekkul ci dara, wala nan la war a demee?
Ni war a demee mooy góor génn àdduna waratu yorati dépense, ndax ku war jaar dépense wàcc la. Sa ak Ahmed Aïdara moo koy wax, ku war jaar dépense wàcc la.
Boobu rek la dépense wàcc de.
Waaw.
Dem ak boo marché.
Léegi nag kon nañ téye yëpp tëj ko. Miraas buñ xaymaa kër gi xam ne 60 millions lay jar. Ku ko mën a jënd na ko jënd. Koo ci xam ne am nga 30 millions, demul 30 millions boole ci muy 60 nga jënd kër gi. Dëkk yaag say rakk wala yaag say mag wala yaa xam.
Maa moom kay waaye dëkk leen.
Su fekkoon nag paa bi dafa def kër gi waqfu, mooy lislaama ko moom. Lislaama koy moom. Waaw. Sunu magum daara, sëñ Moustapha, sëñ Moussa Jaxate.
Muy ndeysaan góor gi Moussa Jaxate.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
École bu mag laa moon, mu ne école bii waqf la.
Tey.
Moomu moo ko, yàllaa ko moom. Fexe leen ba mu tëj.
Kooku moom marketing tuyaa ba dëgg.
Waaw. Ne leen jàkk ji it ci biir waqf la. Li ci des nag muy sama alali bopp, bu ma fi génn àdduna bu leen neexee miraas. Loolay waqf.
Wallaay ndeysaan, loolay wax sa waqf kay. Allahu akbar.
Loolay waqf. Nit ñi nag kiyatuñ ko léegi ndeysaan.
Ñun moom yàlla nu yàlla yërëm.
Amiin.
Dañuy dem ci sentiment. Nga ne ci kër, ah, ñu war ko miraas, nga ko di ci dëkk.
Waaw rek.
Te loolu tam dañ ko war a xoolaat.
Waaw, waaw. Parce que yaa ngi ci àqi jàmbur. Ke faatu moomatu fi dara. Woy doon nañ ñëw ko moom.
Est-ce que loolu buñ ko dee miraas dañ ko war a génne ci li nga fa dëkk wala?
Day mujj lëj, duñ ko mën a génne.
Dootu mën a nekk.
Boo ci defee 8 at ak 9 at.
Ah, ci kër.
Ci kër.
Nga génnee loolu du war dese dara. Jërëjëf oustaz, macha allah, am na solo. Moussa Diallo fële ca Sànnaar. Moom it mooy indi laaj bi. Moussa nee na dafa bëgg daal tamxarit gi daal nga dimbali ci lan moo ci aada yoo xamante ne lislaam da ko rafetlu.
Waaw, jërëjëf. Koor gi de sunna la. Taajaboon jaag yu ne demee noonu ay aada la. Góor sol yëre góor, jigéen sol yëre góor, sol yëre jigéen, jigéen sol yëre góor, bidaa la, munkar la. Lu jar a bàyyi la. Jërëjëf ci laaj am solo bi.
Macha allah, macha allah.
Jërëjëf, jërëjëf. Ki ci des oustaz mooy ki ci mujj mooy Barka Diop. Barka Diop nee na loo xam ci jullit boo xamante ne këram amul sijaada, amul kaamil, amul kurus.
Ah waaw, loolu du tax a nekk di da yéefar. Waaw, parce que comme am-am la rek, nit ki mën na koo ñàkk.
Wallaay ndeysaan.
Ñàkk sajaada, ñàkk kurus, ñàkk kaala.
Te du tee nga doon jullit.
Waaw, parce que loolu libaaluñ koon ci yëf yi, daf ñoo dab rek.
Waaw, mu ngoog. Xanaa daa bëggoon mandargaal rek.
Daf ñoo dab rek, lu suñu yëfi bopp la. Am na ko xam ne kii mën naa ñàkk am njëgu yooyu di.
Est-ce que Njëgu kaamil ak njëgu sijaada.
Waaw. Te itam du yàq ci njullitam dara, incha allah.
Wallaay ndeysaan. Jërëjëf.
Jërëjëf Mbarka Diop Sarr.
Barka Diop Sarr. Laaj bi mujj na nee na daal plateau télé yi nga xam te moom lay seetaan léeg-léeg.
Waaw.
Ji xale yi jigéen ñi ñuy jël ñuy présenté émission yi.
Waaw.
Ni ñuy war nañ cee wax ndax seeni col, surtout nag bu ñu nee daal nitu diina wala kuy wax ci lislaam. Moom daal daa mel ne dañ la xaw a sayte waale wala daal loolu xaw di la yëjji waale, da lay wane daal li nga yor du dara, ndax ku nekk la ñu mën a toogal, prérogative bu ne am nañ ko ndax plateau ba moo leen ko may.
Waaw, penc mi moo sanctionné gut jigéen ju mel noonu. Amul yenn sanction yu mu ciy teg. C'est-à-dire pour ñoom loolu c'est normal, penc mi koy def. Nga dem ci gàmm yi mbaa ci màggal yi mbaa ci ziar yi wala ñoom seen yooyu, nga seen fa koo xam ne kii kilifa la ci jigéen ñi.
Salon Salon la jógee.
Waaw, daal di ñëwee noonu.
Tey.
Wala gis koo xam ne kii dañ naan waajuram ilimaanu jàkka la, wala ustaas sàngam la, wala ab sëriñ la, wala xalifa la sax, wala nangam nangam.
Waaw, doomu xalifa wala doomu imam bi.
Donc ginnaaw penc mi nag sanctionné wuñ loolu, ah ginnaaw penc mi duñ sanctionné loolu, kon su boobaa nit ki day jàpp ne fu mu man di toog mën na ko def. Loolu rek la. Waaye su fekkoon nag léegi yooyu penc mi xam nañu ne lii du noonu, bañ jéem leen caa dindi, bañ dindi ko, dañuy dañ. Lu rek la de.
Penc mi nan la ko mën a sanctionné?
Mooy waa penc mi xam ne boppam neen baaxut, sol lu gàtt baaxut, sol lu yaraax baaxut, sol lu xat baaxut, ba ku ko def penc mi ne la hee.
Ba ku ko def Ah, loolu nguur moo ko def wala si kilifa diine yi wala
Ah, penc penc boo ne penc mi rek ñoom ñëpp dugg nañ.
wala askan wi D'accord.
Ki def loolu ñëw ci kilifa dina. Par exemple man tey nit mën naa ñëw ca kër ga.
Kër ga.
Maa ngi fa kaala. Ma jël ko ne ko teg ko ci sa bopp bi. Lu doon say tànk ma dama doon laaj ci ay question nu waxtaan ca. Waaye su ma fa jógee jëm ci télé nag mun maa ŋàbb sama kaala yi di ko fa yóbbu.
Waaw, déedéet, dañ laa invité rek.
Waaw.
Te nag ñu ba dañuy jàpp ne kon yow waroo woon dem wala waroon nangam, te fekk na aussi ñàkk a dem erreur la.
Am na noo xam ne sax buñ la koy doo mën a ñàkk dem, parce que da nga ñëw toog rek yéeg xew-xew.
Waaw, yooyu xew-xew.
Man invité ma yoo xam ne dama ñu toog mu yàgg rek ñu def défilé de mode.
Ci plateau bi.
Waaw, mu ngi toog mu sëgg nun ñëpp rek.
Nga toog rek.
Loo ci man te kenn waxu la woon ne dafa am rubrique défilé de mode, ne kon da ngay ñibbi.
Te loolu yéeme na loolu trop sax.
Waaw, pour ñoom du dara.
War nañ ci wax nag, dafa ci am yoo xam ne moom nag dëgg moom nañ ko ber rek, nañ ko ber kenn ko.
Waaw, léegi nag war nañ ci wax, du nit mooy jóg ni leen hee déedéet, lu jafe la. Penc bi daal ñoo war a di yëgal nit ñi ne leen suufóor daganut. Suufóor mooy yaram neen ba boppam neen daganut. Waaye fi ne ñun am na ko fi ñeme jóg fii ba Ndar, fii ba Cilma xambaakol ak noonu di dem xew diine sax nag encore.
Am ñuy dugg avion ba Paris def yaramu neen.
Waaw.
Waaw, moo oustaz, jërëjëf, loolu moo leen laaj yi nga xamante ne moo fi rot.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi jaajëfal Xaaj Mbàkke di ko masawu.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Tabarkàlla. Xam naa boo fi nekkoon ma daal lay laaj yow bu bëccëgee looy indi.
Incha allah maa ngi ci deuxième partie imam Malik radiyallahu taala anhu.
Macha allah.
Bu guddee dinaa ànd ak alxaaj imam Mor Seck ñëwaat ci al minbar ba bët set incha allah.
Waaw, Booy incha allah, jërëjëf. Oustaz Mbàkke, xam naa kon bu fi nekkoon ñu ne ko xamtu mu ne moom bu tafsir bi weesoo.
Xam te mu ñëw ak dongoy daara ji ci daara ji ñëw indaa du ñàkk dina incha allah.
D'accord. Man maa ngi ci suuratu Xaaf, peut-être des ci ñett ba ñeenti leçon rek. Maa ngi toll ci incha allah li ñuy tuddee léegi xisasul Qur'an.
Ah, kon jaral bi jàll na.
Jadal bi jàll na.
Dégluwaat naa ko biig.
Mu ngoog, léegi maa ngi ci xisasul Qur'an. Lan mooy xissa? Lan mooy njëriñul xissa?
Ndeysaan.
Lu tax mu ñuy xisaal? Yooyu ci la ñu ñëw incha allah bu Bu 15 heures jotee.
Macha Allah.
Maak samay sponsor.
Macha Allah, dégg naa.
Ak samay auditeur.
Jërëjëf.
Kon nag ni ñuy def mooy.
Lu jiw a jeexul jógu fa.
Lu jiw a jeexul jógu fa.
Ma ko jërëjëf.
Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Alhamdulilahi rabbil alamin wa shukran ci ànd beeg Sud FM.